Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa sallim. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat baax baax, yéen ñi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci suñu waxtaan yi di siiratul anbiya, muy jaar jaari yonent yi alayhimu salaatu wasalaam. Ba tey ñoo ngi woon ak yéen ci yonent Yàlla Aadama rek, ndax xisaam dafa gudd lool. Ñëwoon nañ ci nettali ci Alquran Iblis keroog bi muy waxanteeg suñu Borom ba ne ko dana dox diggante nit ñi ak njub. Fa mujjantale woon aaya ba ne mu ne ko ñu bari ci ñoom duñ la sant, te loolu suñu Borom confirmé na ko boppam, ndax ihmalu ala Daawuda shukran wa qalilu min xibaadiya shakur. Ñu néew ci doomu aadama yi ñooy sant. Te tamit lam maanaam sant suñu Borom def na la in shakartum la azidannakum, dafa giñ moom Yàlla. Yàlla lu mu wax def ko, waxantuma la nag lu mu giñ, ndax Yàlla kenn forcé wu ko ci muy giñ, waaye kon buy giñ yow la bëgg a wax ne li muy wax ñor na ko moom. Yàlla def ne giñ naa ne képp ko sant ma dolli la. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne maanaam ndoxum xéewal, maanaam garabu xéewal, ndoxum sant moo koy suuxat. Waaw, kon sant doomu aadama da ko war a def. Sant nag ci lan? Doomu aadama bul yaakaar na boo ñàkkee xaalis rek dangaa war a bañ a sant, ndax yow am na ci koo xam ne daa judd gumba gisut, yow yaa ngi gis, santal Yàlla ci bët yooyu ma la jox. Am na ko amoon ay bët ba mu yàq mu mujj ko ñàkk, santal Yàlla mi nga xam ne yow ñàkkoo ko. Am na ku ko am ñàkk ko waaye mënu cee gis-gis bu baax, yow yaa ngi gis bu baax, santal Yàlla. Am na koo xam ne du dégg, yow yaa ngi dégg. Am na ko daan dégg déggatut ngir feebar wala lu ko dal, yow yaa ngi dégg ba tey, santal Yàlla ci loolu. Am na koo xam ne mënatut a lekkal leel, maanaam lekkal boppam, dañ koy leel wala ñu di ko sol ngir feebar wala tawat, yow mën ngaa tibbal sa bopp lekk. Am na koo xam ne amuti bëñ bay sàq mi, yow yaa ngi ami bëñ mën a lekk lu nekk, santal Yàlla ci xewal googu mën a def. Am na ñoo xam ne amuñuy tànk, yow yaa ngi ami tànk di doxi say soxla. Am na ñoo xam ne amuñuy loxo, yow am ngay loxo. Am na ñoo xam ne ñoo ngi ànd ak feebar yoo xam ne du wér ba mukk, tëdd ci lali hôpital yi. Ñii buñ bëggee tuur ndox hôpital la ñuy dem, ñii tere nañ leen suukar, ñii ñu tere leen ndawal, ñii tere leen diw, lu ci nekk ci ay xeeti lekk yu bakk na woon ñu tere leen ko, yow yooyu yëpp suñu Borom terewu la ko, maanaam dimbali na la, loolu lépp dalu la, santal Yàlla. Kon bëgg a jël sant teg ko ci alal gàtt xel dëgg la, ndax bëri nañu yore milliard te dañ koy fajoo waxtu wu nekk wéruñ. Yow suñu Borom jox, moo tax Luqmaan la mu waxoon doomam na ko xéewal yi gën a màgg ci xéewal mooy ak wér, xéewal yi gën a màgg ci àdduna mooy ak wér. Ba ci topp tamit li nga war a sant daa bari, mooy suñ Borom bind mënoon na laa, maam mënoon na laa bañ a bind ba noppi mu bind la, loolu cant la. Gannaaw ba mu la bindee mënoon na laa boole ci yeneen mbindeefam, def la ngay xar wala bëy wala yeneen bëy ma, mu def la ngay nit. Ba mu la defee ngay nit it mënoon na laa def nga weddi ko wala nga bokkaale ko, mu def la nga gëm ko. Ba mu la defee nga gëm ko it mu boolewaat la ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo gën ci yonent yi, boole la ci kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Yàlla nee na yéen xeetu yonent bi yéen a gën ci xeet yi. Ba noppi it maanaam yow yooyu yëpp daje ci yow, kon du ma am man daal boo santut war jaaxal na ma lool ci alali àdduna joo xam ne da nga ko fiy bàyyi dem, maanaam say moroom ñëw doon ko. Waaye la ma waxoon moom dëgg la. Tey jii ci ñun ñu baree bari bu ñu xëyee suba duñ julli benn waxtu, am na ñoo xam duñ julli benn waxtu, am na ñoo xam ne dinañ góorgóorlu bay julli yenn waxtu, am na ñoo xam duñ ko julli ci waxtu wax. Yaa ngi faat waxtu Yàlla yi, di jaxasoog ñi la Yàlla tere, di def li Yàlla, di jëflante jëflante bu Yàlla araamal. Ba noppi suñ Borom yooyu yëpp mu jëlee la ko, waxu la dara, toppiwu la dara, te mënoon la koo faj ci sensé. Ba noppi yow wëlbatiku ngay jàmbat Yàlla. Loolu lu yéeme la ci nit koo xam ne am nga xel, war ngaa xalaat ne loolu gàtt xel dëgg moo la ko yóbbee. Ba mu waxee loolu ba noppi ne ko ñu bari duñ sant, te suñ Borom nangoon ne loolu lu wér la, ndax jaam ñi ñu baree bari duñ ma sant ak li ma leen defal ci ay xéwal yépp. Suñ Borom ba waxante ak moom ba noppi nag, suñ Borom dana ko xaalax ruj minha masuuman madxuuran, na ko génnal, génnal àjjana wala génnal ci asamaan yi. Masuuman madxuuran mooy lan? Masuuman ñu ne bi maanaam muhiban, maanaam kuñ sikkal nga, wala bi maanaam mamquutan ni ko Ibnu Abbas waxe, maanaam ku ñu sànj nga, mooy ku ñu mere nga. Mamquut buñ ko waxee mooy ku Yàlla soril yërmandeem. Am na ñu ne bi maanaam laxiinan, maanaam ku ñu rëbb nga. Laxana buñ ko waxee mooy koo xam ne merum Yàlla wàcc na ci kawam. Moo tax suñu Borom ne ko masuuman madxuuran bi maanaa matruudan, mooy ku ñu dàq, wala marjuman, maanaam ku ñu jam nga. Waaw, ndax buñ ne Iblis mina seytaane rajim, ñu ne rajim ka ñu jam, dañuy wax ne rajim mooy ku ñu soril yërmande. Am ñu ne déedéet, rajim bi maanaa almarjum mooy ku ñu jam, waaye ci lan lañ ko jamee? Ñu ne ci ay Jumi sawara ak ay biddiw, ndax suñu borom dafa waxoon ne ci boo demee ci suratul jinni, jinne yi ba ñu nettali naan daanañ dem ci asamaan di sàcc ay xibaar. Waaye léegi nag moom buñ fa demee di sàcc ji, al aana yajid lahu shihaban rasadan lay wax. Léegi ku fa dem di sàcc ay xibaar, danañ la booleeg ay jumi sawara, ay xali sawara, ñu di leen lakk, di leen dàq, ak ay biddiw yuy fàq di leen lakk. Kon ñu ne bi maanaam marjum googu mooy dàq gi ko suñu borom dàq asamaan, mu ñëw ci asamaan su njëkk si di sàcc ay xibaar, di déglu malaaka yi. Léegi nag ñu mujj di ko dàqe ay jumi sawara ak ay biddiw, looloo tax ñu tuddee ko ar-rajim. Am nañu ne nag ar-rajim dañ ko delloo rek ci almarjum, bi maanaa ku ñu tàq ci yërmande Yàlla. Waaye suñu borom daal daf na ko uxruj minha, maanaam mas'uman madhuuran, ku ñu sikkal nga, ku ñu rëbb nga, ku ñu sànj nga, waaye ku ñu dàq nga, matruudan wala madhuuran, ku ñu bërëng nga, maanaam ku ñu génne génne wu ñaawee nga, maanaam demal rek. Kon loolu ko suñu borom wax. Suñu borom tegal ko ci ne ko laman tabi'aka minhum la amla anna jahannama minkum ajmahin. Suñu borom na ko demal, waaye nag képp ku la topp ci sëti aadama, képp ku la topp ci jinne yi nga xam ne maanaam yaay seen maam, ak képp ku la topp ci sëti aadama, man Yàlla la am la an na laam googu laamu xasam la, laamu giñ. Suñu borom ni giñ naa ne dinaa feesal sawara ci yow ak ñoom ñi la topp ci aadama ay sëtam, yéen ñëpp dinaa leen feesale sawara. Moo tax suñu borom amul fu mu giñee na àjjana dana fees, waaye fi mu giñee na sawara dana fees moom ñun ñëpp xam nañ ko. La am la anna jahannama maanaam minkum, la am la anna la man tabi'aka minhum la am la anna jahannam minkum ajmahin. Dafa na jahannam, fekk jahannam ab maanaam ab quartier la ci biir sawara rek, waaye sawara am na ay quartier yu baree bari yoo xam ne al maam danañ indi fi ko suñ borom leerale ñaata darakaat la am ak ay tur yu demee noonu, insha allahu rabbi. Léegi nag bi ko xamee ne kon suñ borom pare na ci Iblis ba tëkkoonteeg moom, waxante la ñuy waxante nag, daa wëlbati ko jàkkaarloog Aadama. Léegi nag mu wëlbati ko jàkkaarloog Aadama, teg ci ne ko wa yaa Aadama uskun anta wa zawjuka aljannata fakula min haythu shi'tuma wala taqraba hadihi shajarata fatakuna min alzalimin. Mu ne ko léegi nag yow Aadama, demal nga dëkk àjjana, uskun anta wa zawjuk, maanaam dëkkal àjjana ak sa soxna. Moo tax borom xam-xam ne kon loolu dafa tegtale ne fu nit di dëkk dafa war a dëkk ak soxnaam, ndax suñu borom ba mu nekk uskun anta def na ko wa zawjuka. Moo tax am na ñoo xam ne bokkut loolu, leer leer naa ko ca audio yi, maanaam vidéo yu njëkkee, mooy ñi nga xam ne dañoo waxoon ne Aadama kon ba muy dugg àjjana moo soxna Awa fa àndoon, waaye du caagi ne ci biir àjjana lañ ko joxe, ndax dana ko uskun anta wa zawjuk, te dëkkale ak sa soxna, kon day mel ne booba fekk nañu am ba noppi. Yooyu yëpp leeralaat naa ko ci gannaaw ba. Suñ borom kon daal di koy dëkkaloo àjjana moom Aadama, na ko uskun anta wa zawjukal jannata. Kon ñu ne benn bi mooy dëkkal ba yàgg sa soxna ba noppi doo ko commencé lekk. Beneen bi ñu ne dana ko dëkkal ànd ak boole ko lekk, booleel dëkk ak lekk. Kon ñaari wakkulaa ak fakkulaa, borom xam-xam yi am na ñu ci wax loolu. Suñ borom nag kon nag dëkkal maanaam àjjana, wa zawjukal jannata fakulaa min haysu shi'tuma, maanaam lekk leen min haysu shi'tuma mooy lu leen neex ak fu mu leen neexee, maanaam lu leen neex ci biir àjjana lekk leen ko, fu mu leen neexee ci biir àjjana lekk leen ko fa. Kon maanaam amuñu frontière ci biir. Waaye nag wala taqraba hadihi shajarata fa takuna min azalimin, bu leen jege gile garab. Dañuy wax ne tere bi mooy tere bi gën a matale, maanaam nit boo ko dee tere dara, tere ko la jiitu loolu moo kon dafay tegtale ne maanaam loolu moo ëpp doole. Tey jii bu fekkee ne dañ laa tere néeg bi ci biir kër gi, au lieu que ñu tere la néeg bi, mais dañ laa tere bul jege kër gi, maanaam tere la bul jege kër gi moo gën a firndeel ne waxantuma laa nga jàll ci biir kër gi ba dugg ca néeg ba. Kon borom xam-xam yi loolu lañ wax, mooy tere gi daa gën a daytalu, ndax waxu leen sax bu leen laal garab, dana leen bu leen ko jege. Waaw, xam nga bul jege moo gën a foor bul laal. Kon wala taqraba hadihi shajarata, ñu ne nag shajara mën naa nekk benn, ñenn ne ay xeeti garab la leen tere, ñenn ñu ne benn xeet rek la, benn garab. Xalaa kulli xaalin yooyu moom day bëri ay wax yoo xam ne ba nga xam ne dañ ko ci wax du ko mat di leeral yu bari. Wala taqraba hadihi shajarata fa takuna min zalimin, am na ñu ne faa googu faa sabab bi la, maanaam bu leen jege garab gi ba sabab ngeen mujj maanaam bokk ci ñiy tooñ seen bopp. Min zalimina, ngeen bokk ci ñiy tooñ seen bopp, ndax Yàlla kenn mënu koo tooñ. Nit bu tooñ boppam lay tooñ, dégg nga? Maanaam man xamila saalihan fa li nafsihi rek, képp ku def lépp lu waay def rek ci lu baax ak ci lu bon yow la engagé, Yàlla kenn mënu ko tooñ. Kon bu leen laal garab gi, ndax laal ko dana sabab ngeen mujj bokk ci tooñkat yi nga xam ne dañoo tooñ seen bopp. Loolu leen Yàlla wax.
Léegi nag bañ nekkee ci biir àjjana nag di dund, di dem ci àjjana fu leen neex, di lekk di naan, amuñu frontière. Iblis nag comme Yàlla dàq na ko, génne ko ci diiwaanu malaayka yi, wàcce ko ci kaw suuf. Léegi nag iñaane na Aadama àjjana ji ko Yàlla jox ak dëkkaloo gi mu ko dëkkaloo biir àjjana, iñaane ko ko ak moom dàq gi mu ko dàq ci marta bi, te kii mooy sabab. Looloo waral Iblis daal di lal ay plan, daan na faw tamit dana jéem a yàqal kii ngir tolloog moom. Léegi nag ci nan la ko jaare? Alquran daan ne fa waswasa lahuma shaytaanu liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima wa qaala ma naheekuma rabbukuma an hadihi shajarati illa an takuna malakayni aw takuna min alxaalidin. Iblis daal di commencé nag di leen def was-was, jax-jaxe. Borom xam-xam dañuy wax ne was-was mooy waxtaan woo xam ne waxtaan woyof lay doon, woo xam ne Iblis moo ko, saytaane moo koy sànni ci xolu nit. Mooy toog di xalaat, di sikki sàkk, sa xel di xaw a jax-jaxee. Yenn saa yi nga koy def ci nit, sa xel di xaw a ñaaw njort ci nit, wala ngay toog di imaginer, di xalaat yoo xam ne mën na am sax ca dëgg-dëgg demut. Loolu la ñuy wooyee was-was. Mooy waxtaan woo xam ne yaa koy def ci sa xel wala ci sa xol, te mu nekk waxtaan woo xam ne du nekk ci làmmiñ mais ci xel lay doon wala ci xol. Loolu foo ko fekk lu ci bëri was-was lay doon. Am ñu ne was-was maanaam mooy kalaamun xafiif, maanaam wax ju woyof lay doon joo xam ne ci xelum nit lay nekk wala ci xolam, wala ñuy tuddee was-was. Maanaam moo tax takkaay yenn saa yi jigéen ñi di takk xul yi, am na ñu koy tuddee waswasan, maanaam mooy loo xam ne ndax maanaam keleng-keleng gi muy keleng-keleng yi, keleng-keleng yi gi muy keleng-keleng yi moo tax nga xam day mel lu am, xam nga jaaro wala lam boo ko takkee da nga dégg muy def ay keleng bu riw bu sew. Loolu am na ñuy wax ne moo tax ñu tuddee ko waswaas, ngir maanaam buru bu sew boobu di génne ci moom. Kon Iblis da leen a waswaasal. Waaye nag naka la def ba jax-jaxee seen xel? Comme dàq nañ ko moom, ñu ne Yàlla da ko may ci daraja foo xam ne ci suuf la nekk, maanaam fexe ba jax-jaxee leen ci juróom ci àjjana yeen nekk, maanaam ci kaw kàttanam ak darajaam di fa sànni ay kàddu wala ay air yoo xam ne ñooy dem di leen fa fekk. Ndax ñun ñi loolu li tax nga mën ko nangu mooy Iblis buy jax-jaxee sam xel doo dégg kàddoom, doo ko gis, te da ngay toog yow jékki-jékki di xalaat dara ba fas yoo xam ne ci sa xol bokkut ak li am. Kon darajaam rëy na. Am na ñu ne déedéet, Iblis daa dem ba ca buntu àjjana mu wéeru fa, maanaam di sa was-was googu mu koy jaaree ci ñoom. Waaw, kon wax nañ ne Iblis noonu la jaare ba yàqal leen. Am na ñu ne soxna Aadama ci la ko jaare, ndax daa ñëw ci buntu àjjana fexe ba jax-jaxee am xelam, fekk mu jege woon foofu. Xam-xam borom xam-xam moom faaw ñu def ay détails ci yu bëree bëri. Am na ñu ne sax ci moom la jaare ba tax Aadama lekk ci garab gi, ndax moo mujj di ko rafetalal naan ko lii du dara ak nangam nangam, ba tax mu mujj lekk ci. Moo tax ñu ne jigéen ñi ñu ci bëree bëri, maanaam lu seen borom kër dugg ñoo ko ci dugal. Ndax bu dee Iblis moom suñu borom nee ne inna kayda shaytaani kaana daxiifan, Iblis ay pexeem lu doyadi la. Waaye bi mu agsee ci jigéen ñi nag def na seen pexe lu rëy la. Kon moo tax ñu ne Iblis daa jéem ba sonn ci aadama, mënu ci dara, mu jaare ko soxna si fa réussir. Waaye Iblis kon jax-jaxee na leen. Waaye nag lii biyee lahuma maa wuriya, laam googu am na ñu ko def laamul xaqiba. Waaw, kon daal am na ñoo xam daf ne dafa jax-jaxee seen xel ngir bëgguñu lekk ci garab gi ngir seen sutura xawee ko. Lii biyee lahuma maa wuriya anhuma min sawaatihima mooy ngir mu feeñal seeni awra. Ndax am na ci ñuy wax ne bañ lekkee ca garab ga, ba leen ko Yàlla teree bañ lekk ca, yére yañ soloon daa jékki-jékki naaw, maanaam seeni xawra di feeñ, ba tax ñuy jël ay xobi garab di ko watt di ko taf ci seeni awra ngir làqatoo ko. Dégg nga, moo tax mu ne li yubdi lahuma maa wuriya anhuma min sawaatihima, ngir bëgg seen daraja sippeeku ba seen awra feeñ. Am na ñu ne loolu da ko misaal la, kinaaya la, dàkkante la, maanaam dafa jubloo wax ne ngir sippi seeni daraja, ndax daraja ju sippeeku day mel ne ki mook ayib, maanaam mook ayib yu génn ñooyam, maanaam nit ki ay awraam feeñ mook ay sikkam génn wala darajaam personnalité am sippeeku ñooyam. Ndax am na ci ñoo xam ne seen awra yi bopp sax sippeeku nit gis ko moo leen gënal seen personnalité wala seen der bi leen Yàlla jox ci kaw suuf di yàqu. Kon am na ñu wax ne kon loolu kinaay la rek, dafa jubloo wax ne mu jax-jaxee leen ngir bëgg sippi seen daraja ji leen Yàlla jox, wa ilaa mu nekk da leen koo def ngir bëgg seeni awra feeñ ci comme ni ko ay ji indi. Waaye xalaa kulli haal mufassiruuna yi woote nañ ci. Waaye nag kon saw a dañu borom xam ne dañuy wax ne saw a maanaam mooy awra, maanaam mooy awray góor ak awray jigéen, ndax dafa bàyyi ko ci asaa gi firi ñaawal na. Ndax awra heure bu nit ki awraam génnee rek, maanaam feeñee ci foo xam ne bëgg mu feeñ fa, faaw mu am lu ko ci naqari. Moo tax ñu daal di koy delloo ci cosaan la baat bi. Waaye kon noonu la Suñu Borom daane kon nag ngir mu génne leen ci xéewal googu ñu nekkoon, mu daal di jax-jaxe seen xel. Mu daal leen cee tegal moom Iblis ne leen: est-ce que seen ne leen seen borom terewu leen garab gi lu dul bañ ngeen bu mujj bokk ci malaaka yi? Maanaam bu ngeen lekkee ci garab gi, da ngeen di mujj bokk ci malaaka yi, nga xam ne maanaam du da ngeen dund dund gu teey. Wa ilaa maanaam mu ne leen da ngeen bokk ci ñi nga xam ne minal xaalidin, da ngeen fi sax ba faw. Am na ñu ne bu mu leen waxee loolu, ndax dëggal nañ ko ci wax jooju wala déet? Ñu ne déedéet, Aadama wala Awa buñ ko dëggaloon ci wax jooju, gëm li mu wax, kon bu boobaa dañuy mujj nekk ay yéefar. Waaye dëggaluñ ko ci li mu wax de, ndax buñ ko dëggaloon rek kufru lay doon. Waaye maanaam maanaam dañoo mujj xemmem lim leen di wax ci wàllu lekk garab gi. Garab gi ci boppam lañ mujj xemmem, waaye du caagee ne Iblis lim leen wax ci boppam lañ dëggal ba tax ñu daal di koy gëm, ndax buñ gëmoon lim leen wax rek weddi Yàlla. Waaye nag gëmuñu lim leen wax, waaye ñoom jëmmi garab gi mu leen xemmem loolu seen xel nekk ba tax ñu lekk ko. Kon am na ñu wax loolu ci borom xam-xam yi. Kon Iblis ne leen Yàlla terewu leen garab gi lu dul bañ ngeen mujj bokk ci malaaka yi wala ngeen di fi sax dàkk. Kon nañu yemoon foofu, incha Allah, ba bii di ñëw ñu àggale. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.
Si vous voulez recevoir les informations à chaque instant, maanaam bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.